من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. نسأل الله تبارك وتعالى الفهم الصحيح والعمل الخالص. Ñu ngi leen di nuyu, di sant borom bi, di ko ñaan dégg-dégg bu wér ci ni ñuy jaamoo borom bi ak yëngatu yu sell. Tey ñu ngi tàmbalee ñetteelu ponk yi, muy kitaabu zaka, mooy buntu azaka. Dinañ ko xaaj ci juróom benni xaaj ci alfiqhul muyassar. Bunt bu njëkk bi moo laltaay ci masail yi ñuy tàmbalee. Li ëpp ca tàmbalin mooy li nga tudd lan la, azaka. Kon foog mu am taarif lugatan wa shar'a. Boo ne azaka te jàngale woo diine, dangay làkk arab, lan la firi? Boo ne azaka fekk dangay jàngale diine, fiq, lu muy firi? Kon masala bu njëkk bi mooy lu muy firi, mooy taarifu zaka. Azaka ci làmmiñu arab mooy annama wa ziyaada, mooy loo xam ne day màgg. Boo ne màgg nga ne yokku. Kon azaka, bu ñu nee azaka mooy màgg mbaalu yokku. Moo tax ñu ne zaka zaru iza nama, mu ne boo jiyee ba mu màgg rek, boo demee seeti ko nga ne zaka azaru. Kon ci fiilu zaka la ñu jëlee azakaatu. Kon la muy firi mooy yokkute. Loolu mooy kuy làkk arab. Kiy jàngale sharia nag mu ne ibaara an xaqin yajibu fi lmaali alladi balaga nisaaban muayyana bi surutin maxsuusa li taifatin maxsuusa, wa hiya tuhratun lil abdi wa tazkiyatun li nafsi. Kon wax na la lan mooy azaka, lan mooy njëriñam, ñan lañ koy jox, lépp joxoñ na ko ci taarif bi, ci définition bi. Mu ne waxin la, boo ne azaka waxin la, génnee kàddu goo xam ne la muy wone mooy am na loo moomut ci sa alal. Moo tax mu ne xaqun yajibu fil maal, am na loo xam ne mu ngi ci sa alal, yow lañ ko askanalee waaye moomoo ko. Kañ daa am fu alal ji di tollu, àq boobu soog a war ñu génnee ko. Loolu mooy nisaab, day am tolluwaay boo xam ne dañ koo joxoñ. Daa am ay charte Yoo xam ne fokk mu daje, dina ñëw ci bunt bi. Li taifatin maxsuusa, daa am kuréel bu ko moom, boo ko joxee ku dul moom charte ya matuñu. Kon wax na la azaka mooy lan ci kuy jàngale sharia. Boo ko tuddee rek mooy wàll bi nga moomul ci sa alal bu tolloo nii jox ko kii, loolu mooy asaka. Mu ne nag bokk na ca njëriñam mooy laab, fañ ko génnee dina laab, ki ko génnee dina laab. Kon day laabal boroom alal bi, day defar jikkoom. Borom bi ne ñu sant ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xuz min amwalihim sadaqa tutahiruhum wa tuzakkihim biha. Daa jëfandikoo ndigal, yonent bi lay waxal de, xuz jëlal. Kon yow jullit bi mu neex la dañ koy jël, mu naqari la dañ koy jël. Fekkoon ne islam mooy àtte, bu islam àttewul nag ñu bàyyi la ak sa bopp, waaye na nga xam ne génn bi moom lu war la. Mu ne na nga jël ci seen alal lu tudd sarax, sadaqa, day génn am kuñ ko jox te dara du dellu, mooy day génn waaye du indi dara. Xam nga boo doon jënd di jaay day génn waaye day indi, lee nag du indi dara. Moo tax ñu tuddee ko sadaqa. Bokk na cay njëriñam, mu ne day laabal, day sellal. Tohaara mooy laab, tutahiruhum nga laabal leen, mina danas wa shirk, mu laabal ci lépp loo xam ne baaxut, rawatina bokkaale. Wa tuzakkihim, mu sellal leen, min annifaaqi wal kadibi wal xiyaanati wal xasad wal riya. Sellal, mu muccal ko ci lépp loo xam ne mooy ak naafeq, fen, kiñaan, mu laabal borom alal ja ñu génnee asaka bi. Kon loolu njëriñ la. Mu ne loolu ñu tudd nag sabab la rek, sabab bokk na ca sabab ya ishaatul ulfa wal mahabba wa takaaful bayna afraadi al mujtama al muslim. Bokk na ca defar xol yi ñu mun a déggu. Al ulfa mooy bañ a rabe, bañ a faraw, waaye da nga nekk alif, maanaa bu ngeen dajee du am kenn koo xam ne day yëgu dara, waaye day indi bëggante, bëggante, waaye day indi wuutuwante ngir jàppalante. Xoolal génnee bi rek indi la na fi ñetti njëriñ yoo xam ne du ñu caaxaan. Du xam ngeen faraw, rabe nag. Faraw mooy rab boo xam ne du nangu kenn jege ko, kenn ñu ne kii dafa faraw parce que day ragal, day tiit. Mu ne la koy dindi ci diggante nit ñi. Léeg-léeg nga gis nit rek comportement am rek nga tiit, Doo nangu mu jege la, doo am ci moom confiance, du wax nga gëm ko. Mu ne azaka nag bu ngeen ci taxawoon loolu day wàññeeku, da ngeen di ñemewante, bëggante, mottaliwante. Nga xam nit ku tane la, yaa ngi ci tolof tolof, mu toog ba at mi daje, mu ëmb ay million jox la. Loolu da nga yëg ne alalam bi am na fu mu la féete. Dootoo nangu ku koy fooye, dootoo fekkee fu muy yàqoo, dootoo fekkee fu ñuy yàqee deram. Boo fekkee fu ñu koy sonnal da ngay taxaw. Loolu yëpp lan moo ko indi? Azaka. Te société bi waxuñu ne jafe-jafe du am, waaye du ëpp. Jafe-jafe moom day am rek, waaye nag du ëpp. Jàkka ju ne ña fay dundee di fa jullee, borom bi def na fa lu leen di dundal. Jàkka ju ne ña fay jullee di fa daje, borom bi def na ca ñoom la leen di dundal, di leen jàppale. Ndaxte am na ñu mu dénk at mi bu jotee, bu génnee li ñuy génnee, ñu def ko partage bu équitable. Loolu dina am fu rëy foo xam ne foofu lay féete. Kon loolooy azaka ci firi lan la. Masalab ñaareel, luy atteem, luy tegtalub atte bi. Atteem ak tegtalub atte bi. Atte mooy alhukmu, tegtal bi mooy ad dalil. Boo nee asaka lu war la, kon indi nga atte, lu war la. Waaye fan nga sukkandiku ba nga ne lu war la? Loolu mooy dalil. Mu ne asaka faridatun min faraidil islam, benn la ci farataay islaam yi, ndaxte benn la ci ponku islaam yi. Ku ko weddi du mën a doon jullit. Kenu islaam yi benn la ci yooyu di juróom, moom benn la ci. Bu amul rek ñeenta fa ne. Mu ne te amuk soloom daa sës rëkk ci julli. Amuk soloog azaka daa sës rëkk ci julli ak li aju ci julli, ci ñu xamante, di daje, di sësoo, di waxtaan, di diisante suñuy soxla. Ba ñu tuddee julli boobu rek teg ci azaka. Borom bi subhaanahu wa taala digle leen ñoom ñaar ci kàddu yu toftalante: aqimu salaa wa aatu zaka. Saxal leen julli, joxe leen azaka. Saxal leen julli, joxe leen azaka. Ak aaya bi ñu romboon, xuz min amwalihim sadaqa tutahiruhum wa tuzakkihim biha. Kon ayatu Baqara, ayatu Tawba, lépp ay ndigal la ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tabaxu islaam. Buniya al islaamu ala xams. Islaam dañ koo tabax ci juróomi mbir. Bu ci manqué rek tabax ba dëng mbaa du mat. Nangu ne Yàlla dong moo yeyoo ñu jaamu ko, loolooy tawhiid, loolooy tax loo defati mu baax. Moom mooy ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàllaa ko yónni. Muy bu njëkk bi. Ñaareel bi, saxal julli.
Ñetteel bi, joxe azaka. Looloo tax mu indi hadis bi, tegtal bi. Ak aji Makka, ci yeneen riwaaya woor weeru koor. Aji Makka léeg-léeg ñu jiital bi teg bale. Kon juróom yooyu ñooy kenuk islaam. Boo seetee yépp mën naa ñàkk ci sago ba mu des ñaar. Mën naa ñàkk ci sago bi maanaam sago bu yem. Ñaar yi mënta ñàkk mooy tawhid ak salaa. Wéetal Yàlla mënta ñàkk. Bés bu ñàkkee rek kéeféer ñëw na. Julli duñ ko bàyyi fenn feeg ñu ngi ànd ak xel. Xel yeneen yi ci des nag nit ki mën na koo ñàkkaa def di dem di ñëw. Azaka daa aju ci alal, ku amul alal du la war. Koor nit ki mën naa tawat fekk mu ngi dem di ñëw, du woor. Am yeneen yoo xam ne looy lay def. Aj kazalik, ku amul paas doo dem, ku am paas amoo foo war doo dem, ku wér am paas am foo war yoon wi wóoru doo dem. Hakaza. Kon yooyu mooy kenu yi te borom bi subhanahu wa taala yombal ko. Ci beneen dénkaane bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkaane, mu dénkoon ko Muaz ibnu Jabal bam ko yónnee Yaman na dem jàngale. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de doon yónnee ay waaraatekat, kaana yu ayyinu du'a, ñoo xam ne ñuy dem jàngale ji diine. Te doon yónnee ay ambassadeur kuy dem leeral, yóbbu fa kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te doon yónni alhukkaam, ñoo xam ne dañuy dem àtte ji kañ bu ñale jiitoo ba ñooñu nangu diine ji, kii àtte soog a ñëw. Loolu la dénk Muaz ibnu Jabal. Ci yeneen riwaaya mu ànd ak Abu Musa al Ashari, mu ne Muaz: uduuhum ila shahadati an laa ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Mu ne boo demee tàmbaleel ci lii, na nga leen woo, waar leen, ne leen kenn yeyoowul jaamu ku dul Yàlla, man mii Yàlla ma yónni, ma yónni la ci ñoom. Naam. Kon rasulu rasulillah, ndawu yonent Yàlla. Mu ne tàmbaleel ci lii, jàngal leen ne Yàlla rek moo yeyoo ñu jaamu ko, te man Muhammad Yàlla ma yónni. Yemal ci loolu kat, lu dul fa in ataauka li dalik. Boo demee bi ñu nangul la loolu, kon par étape la. Suñu nangoo Yàlla rek lañu war a jaamu, ñu nangu ne man ki la yónni Yàlla ma yónni, mu ne fa alimhum anna Allaha iftarada alayhim xamsa salawat fi kulli yawmin wa layla. Yokkal, xamal leen ne Yàlla faratal na julli, juróomi julli ci guddeeg bëccëg, muy 24 heures. Bu ñu nangoo tawhid bi rek, demal ak ñoom nag ci pratique bi. Azaka, oh, julli, nga jàngal leen ko. Fa in hum ataauka li dalik, Nga dem ba ñu nangu ko di jullendoo ak yow. Fa alimhum anna Allaha aftarada alayhim sadaqatan fi amwalihim. Xamal leen ne Yàlla faratal na ci ñoom sarax, mooy loo xam ne dañ koy génnee ci seeni alal yi ñoom, tuuxadu min agniyaihim wa turaddu ala fuqaraihim. Foofu mu tollu, looloo taxoon mu indi tegtal bi. Xamal leen ne Yàlla faratal na ci seeni alal loo xam ne dañ koy jël ci ñi woomal, ñu delloo ko ci ñi ñàkk. Demul fenn, dañ koy jox, jël ci kii jox ko kaa. Kon loolu daa ñëw rek pour société bi mën a am jàmm, ndaxte boo lekkee te ñeneen ñi lekkut, léegi ñu lekk la, kooku laa shakk. Boo lekkee te lekkuñu, léegi ñu lekk la. Kon loolu nit ki na ci bàyyi xel. Boo buggee mucc rek, boo lekkee fexeel keneen lekk, boo naanee nga fexe mu naan, boo soloo nga fexe mu solu, boo fajee ca aajo nga fexe mu faj aajo, nga dox waxtu wu la neex fu la neex. Waaye bu dul loolu déedéet, bu dul loolu du demee noonu de. Donc islam ni mu tëralee tëralin boobu rek moo mucc ayib. Beneen bu dul boobu jalgati la, tooñ la, réer la, tooñ la, réer la. Ndaxte bu demee wut noonu, foo mën a dem réew mi bu dee 10 millions, dana fekk 1000 personnes rek ñooy bénéficié wu, ñooy dem fi leen neex, di am lu leen neex, di war lu leen neex, di jëfandikoo lu leen neex. Mais ñeneen ñi, maa sha'nuhum, ñeneen ñi lan mooy doon seen affaire? Moo tax léeg-léeg bu yàggee rek nga gis am lu xaw a yëngatu, looloo indi yëngatu bi. Léeg-léeg rek am lu yëngatu, yaa ngi bugg a déplacé wu, munoo déplacé wu, toog benn waay romb la ci oto buy jar 50 millions, te mu wóor la ne sa ñaq a ngi ci. Boo mënul defit nga wax, boo mënul dara, mais làmmiñ woon na ko génne. Loolu mooy coow yi ngay dégg nii. Boo mënoon oto bi bu ne tëf rek nga ne ko ciix, jox ma dépense, mais manoo. Kon loo dese? Làmmiñ bi. Kon loolu nañ ci dal di bàyyi xel de. Looloo tax islaam tëralee nii, nga def ko defoo ko, ñu ngi koy def. Te yow li nga yëngatu boo seetoon liñ ciy jël tey, bu boo mënoon calculer liñ ciy jël, maanaa TVA yi 18% bi, impôt yi, patente yi, taxe douanière yi, timbre yi, loolu boo ko calculer alal la de. Boo ko calculer yow ci sa bopp rek, nga calculer ko un an, nga wàccee ko dal di xool, bu la waa ji rombee nga ne ko ndeke kii sama alal lay lekk fii, lan sa alal lay lekk. Loolu nag bu yàggee ngunu ngunu du am, day am de. Bu doon nag dañ koy def ni nga xam ne noonu la Yàlla wax, Yàlla àq bi bu génnee, sa baay bokkul, sa soxna bokkul, sa doom bokkul, gannaaw yaa ko génnee, ñooñu bokkuñu. Kon xoolal rek tëralinu borom bi subhaanahu wa taala. Ñan ñoo bokk? Ñoo xam ne sequ leen dara, nga dem jox leen ko, ñoom xam nañ ne sequ leen dara, yow dara waru la ci ñoom, nga yëkkati alal jox leen. Lan la ñuy yëg ci seen xol? Suba boo leen rombee di dawal sa oto, nuñ lay jàppee?
Boo rombee dinañu wax ni kale bu rombee la ñuy waxee. Boo rombee rek dinañu wax macha allah, demal ak jàmm ñëw ak jàmm, macha allah, demal ak jàmm ñëw ak jàmm, hakaza. Kon loolu mooy jubluwaayu zaka. Gis nga, kon loolu ñu dal di ci bàyyi xel. Kon jullit yépp dëppoo nañ ne mboole seenu jamono ak fu ñu mos a dëkk ne asaka dafa war. Saxaaba yi sax dëppoo nañu ku bañ a joxe asaka nañ ko rey. Te xeex bu màgg boobu déggoon ngeen ko, xitaalu maani i zaka. Te Abu Bakr Siddiq taxawoon ci, Umar ibnul Xataab giseewul noonu. Moom Abu Bakr mu ne man la uqaatilanna man farraqa bayna salaati wa zaka, dinaa xeex képp ku teqale diggante julli ak asaka. Julli war na, asaka warul la, ba mu indi xeex. Kon loolu du caaxaan. Boo dundee ci jamono ñu bàyyi la ak sa sago, ni bakkan bëggee moom, ba Yàlla wax ko ci Alquran, bakkan daa ñàkk sago ci moom. Kii dina rey ngir moom, kii dina fen ngir moom, kii dina sàcc ngir moom, kii dina tappale ngir moom. Faqat moom rek. Inna al insana xuliqa haluan. Alhala mooy ñàkk sago. Lu dul ñi Yàlla tudd nga xam ne seen xol day toj ci jaamu Yàlla, ñooñu de bokkuñu ci. Kon loolu moo tax alal jooju mu ne foog am loo ci génnee. Kon farataak asaka alquran saxal na ko, sunna saxal na ko, mboole sem jullit nangu na ko. Masalaab ñetteel mooy atteb ku ko bañ a génnee, atteb ku bañ a génnee asaka wala ku weddi asaka. Hukmu man ankaraha wa man ankara wujuba zakati jahlan biha wa kana mimman yajhalu mithluhu dhalik imma li hadasati ahdihi bil islam aw li kawnihi nasha'a bi badiyatin baidatin anil amsar urrifa wujubuha walam yuhkam bi kufrihi li annahu ma'dhur. Mu ne képp ku bañ ne asaka lu war la, fekk la tax mu bañ ko nag daa xamut, mais xamut waxul ne mu taaw rek ne xawma de, déedéet, fekk xamut te moom yeeyoo na ku mel ni moom, fekk xamut, ndax mu ngi soog a tàbbi ci diine ji, mu ngi soog a tuub rek, tuub na ba pare rek nag, te boroom xam, boroom alal la. Kii laajte asaka ñëw mu ne ko non, ah non, man joxewuma de. Lu tax joxewu? Ma xaw ma ko. Ñu ne waaw, ñu jàngal ko nag, ñu jàngal ko ba mu xam. Nangu nga waaw, léegi xam naa. Nangu nga déedéet, kon yow doo jullit. Walla fa mu dëkk sori lool fa ñuy xamee, mun naa voyager rek dugg nekk jullit. Jullit mun na faa romb rek tuubal ko, mais moom xamul détails yi. Ñuy dem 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 nag ba ñu ñëw ñu ne ko azaka, mu ne man xaw ma ko. Kooku it dañ koy jàngal, kenn du wax ne yéeféer la, ndaxte dëgg-dëgg foog mu xam, jàpp nañ ne xamut. Waaye wa in kaana munkiruha musliman naashi'an bi bilaadi lislam wa bayna ahli lilmi fa huwa murtaddun tajri alayhi ahkaamu ridda. Ki génneewul ñu laaj ko mu ne déet. Léegi nag gën naa tar, parce que léegi kenn du la laaj, léegi yaa koy génne rek ci sa teeyu bakkan. Mu ne kooku nag bu bañee Te fi mu dëkk, mu ngi dëkk ak jullit yi, mu ngi ci diggante boroom xam-xam yi, bés bu ne mu ngi dégg ponk islam yi ñu koy jàngale di wax. Mu ne kooku dañuy jàpp ne génn na ci diine, kooku murtat na, bu bañee rek murtat na. Kon dañ koy atte attey murtad, wa yustataabu thalatha. Dañ koy ne may nañ la 3 jours nga tuub, 3 jours may nañ la ko nga xelaataat tuub. 3 jours yi mat, ñu ñëw ne ko nakam, mu ne waaw, mu joxe asaka, xalaas. Ñu ñëw ñu ne ko nakam, mu ne ah man de fa ma nekkoon maa nga fa. Imam bi atte wa yuqtal, imam bi joxe ndigal ñu faat ko. Hakada loolu mooy doon atte bi. Ndaxte tegtal yii wone azaka dafa feeñ lool ci alquranul karim, lool ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boroom xam-xam yépp dëppoo ci, amul lenn lu làqu. Mu ne tegtal yi làquwul kenn, képp kuy jullit rek xam nga ne asaka lu war la. Kon ku ko bañ a joxe duñ ko jàppee mukk lu dul weddina alquran, weddina sunna, ab kéeféeram taxaw na. Ku weddi alquran weddi sunna, kéeféeram taxaw na. Bu fekkee islam ay atte, imma tawba wa imma alqatl, tuub rek wala rey. Bu islam attewul nag ñu mu xaar atte bu mujj ba, borom bi moom atteel boppam. Masalaab juróomeel, ñi nga xam ne joxewuñu ko buxlan, joxewul asaka waaye moom nangu na ne asaka lu war la, wala joxewu ko num ko war a joxee. Lan moo tax? Parce que dafa nay, nay dong moo ko ci yóbbee. Loolu nag moo bari tey ci jamono, ñu baree bari ñu ngi fi du ñu génnee asaka, mais lan moo tax? Nay rek. Xoolal alal Yàlla jox la ko, 2,5% rek lañ la laaj, 2,5%. Lan mooy des ci alal ji? 87,5, 97,5. Xoolal ma loolu rek, yow ñu la 2,5 rek, waaye téye nga 1 million rek nga ne hé 25 000 yii bu ma ko ci génnee rek mu manqué. C'est 1 million 25 000 la, nga ne 25 000 yi 1 million bi day manqué, waroon naa ci def lii, waroon naa def naa xar bi suba rek, wala naa xar bi gannaaw suba rek, wala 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 ba déwén fekk la fa, wala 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 ba ñu ne maat. Hakada bari na lool, parce que xol bi moo dul nangu. Léeg-léeg du ñeme, mu ne hii loolu kay moom ñemewuma ko, waaye xol bi moom nanguwul mu jël 25 000 jox ko nit. Dana fexe pàcc pàccal ko ci ay 100 francs, ay 25. Ah, léeg-léeg sax am na ci ñoo xam ne dañuy def ni séeréer yi di def, ku leen seet si buy ñibbi ñu joxaale la ci paas. Naam, day am de, booy seet si booy ñibbi rek mu joxaale la ci paas. Léegi moom mu ngi fas ne azaka la, jox na la ko fii, lan jox na la, waaye wuutu na paas bi. Kii demit moom mu ngi jàpp ne dañ koo jox paas. Xam nga génnee na, mais daa génnee bi am na sens? Amul sens, amul sens. Te loolu aka bari, loolu bari na de lool. Kon loolu ñu bàyyi ci xel nag. Léeg-léeg sax mu dal la doo ko yëg, nay boobu léeg-léeg mu dal la, mais yow ci sa bopp doo ko yëg, te fekk mu ngi ci yow. Moo tax nañu gën a góorgóorlu. Jàpp naa ulama Sénégal ba ñu defee fii fonds pour la zakat wala kees bi nga xam ne def nañu ko, Ñoom ba ñu dajee dañ koo fixé ci 350 000, 300 jëm 350 000. Ku ko am rek da ngay génnee asaka. Kon la ngay génnee ñaata lay doon? 12 000 wala 13 000? Ah, 8700. Xam nga loolu bari, 8700. Kon ñu bàyyi ci xel. Kon ñi bañ loolu, man mana a ada azakati buxlan biha maa itiqaadihi bi wujubiha fa huwa aathimun bimtinaihi wala yuxrijuhu dhalika an il islam, li anna zakata farun min furui ddin. Kon ñu bàyyi xel, mu ne ku nay ba génneewul asaka, waaye moom wóor na ko ne asaka dafa war, moom weerante wu ko sax na, kooku nag moom ku mooy Yàlla la ci génnee bi mu ko génneewul. Waaye du tax nag ñu ne yéeféer la, ndaxte asaka benn la ci xaaju diine yi. Def na yeneen yi, bii itam xej na weddiwu ko, waaye xolam moo ko nanguwul, imaanam day matul. Waaye bàyyi bi mu ko bàyyi du tax ñu ne yéeféer la ñu koy rey, waaye dina yeyoo taazir de. Taazir mooy ñu yar ko. Yar bi nag bu dee islam mooy génnee ko far force, parce que yonent bi bu doon yónnee al jibaaya, ñoom ñoo doon dem di jël asaka bi. Ñëwoon na ci yónni bi mu yónni Muaz ibnu Jabal, mu ne na nga moytu li gën a rafet, waaye bul jël li gën a bon. Ñëw ci gétt ga asaka bi rek, nga yow nga ñoddi kuy bi, du noonu. Yi gën a rafet yépp bàyyi leen, bu leen laal. Yi gën a bon bàyyi leen, bu leen laal. Jëlal ci diggante bi. Kon heure boobu ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónni moo doon jël. Tey nag yow yaay génneel sa bopp, yaay évaluer sa bopp, ndax azaka am na ñu mu jaral chaque année nga évaluer li nga am, boutique bi nga yor yépp nga évaluer ko, seet lan moo fa ne, nga xam valeur bi, nga xool say bor. Foofu ngay xamee asaka li nga xam ne danga koy génne. Ndax léeg-léeg évaluation bi doo ko waaj, nga ne waaw ba tey, ba suba, ba weer wi ñëw, ba nangam ak nangam, ba yeneen problème am ci. Kon yooyu yépp nit ki da ciy bàyyi xel. Kon kooku nga xam ne da koo bàyyi ca anam boobu, duñu ko yéeféerloo, duñu ko jox àtteeg rey, dañu koy jàngal, leeralal ko, won ko yoon wi, walla mu dund ci loolu ba faatu jaar ci yoon wi, tariqul janna aw tariqul naar. Kon jàngale bi lu ci am solo la. Kon ñu bàyyi ci xel. Moo tax xadis boobu ba mu ñëwee ñu ne du yéeféer, ndaxte ñi ki ko bañ a def te gëm na ne lu war la, dafa wax ne summa yura sabilu imma ala janna wa imma ala naar. Mu ne kooku bu faatoo ñu won ko yoonam, imma mu jaar yoonu aljanna wala mu jaar yoonu safara. Ñu ne bu doon yéeféer ibtidaan du ñu wax yoonu aljanna, waaye nag dalul xel de, ndax Yàlla wax na mbugal yu métti métti ci ñi génnewul asaka. Mu ne ki mel nii bu dee islam mooy atte, tuxazu minhu zaka qahran ma ta'zir, dañuy ñëw ci moom génne asaka bi fal force, en même temps gannaaw asaka bi ñu yar ko.
Yar nag imaam moo xam, dañ koy duma, dañ koy duma, dañ koy tëj, dañuy jël. Yàlla bàyyee na loolu imaam mooy seet. En tout cas waa jamono ñu ngi koy appliquer de, waa jamono dañ koy appliquer. Déclaration impôt bu jotee, déclaré woo normal ba ñu seet si la, luñ lay def? Voilà. Donc ñoom ci wàllu aduna ñu ngi koy appliquer de, mais application boobu daa am ci diine, daa am ci sharia, mooy taazir. Mais léegi loolu dañ koy bàyyee imam bi, lale itam dañ koy bàyyee waa impôt. Léeg-léeg ku am yërmande ku taxaw ñëw régleel la, ne la lii nga waroon a fay dañ koy fay, ah nga dal di ko fay. Léeg-léeg mu taxé la double, léeg-léeg mu ñëw def la loo xam ne boo moytul bitig bi da nga koy tëj. Gis nga noonu la nit ñi wuutee. Charia yi noonu la la bàyyee imam bi, hakaza mooy taazir. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Kan la ñuy def loolu? Mooy ki bañ. Mais ki nga xam ne daa déclaré temps, déclaré réel, normalement kooku bu amee tolof tolof dañ koy jàppale. Loolu la yoon def. Bu doon ci charia it na am, kooku dañ koy bindal, moom dafa taxawoon di def nangam, gis nañ ne am na lu ñëw ci moom, am na problème. Imaam day joxe ndigal fu mu taxaw am na droit wone luy tax ñu jàppale ko ba mu dellu fa mu nekkoon. Kon yooyu yépp nit ki da ci war a bàyyi xel. Mu ne nag su fekkee moom moo xeex nag, kon dañuy xeex ak moom de. Même bu ne gëm naa ne asaka lu war la, maa gëm naa ko, ñu ne ko joxeel, mu ne joxewu ma, mu taxaw di xeex, heure boobu dañuy xeex ak moom ba ñu noot ko fal force jël asaka bi. Mu ne loolu ñu ngi ko déggee ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa in taabu wa aqaamu salaa wa aatawu zaka fa xallu sabilahu. Suñu nangoo, suñu tuubee dellu si waat, saxal julli, joxe azaka, bàyyi leen leen ñu libre, lañ leen bàyyi ci seen liberté. Ci beneen waxin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne umirtu an uqatila annaasa hatta yashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulallah wa yuqimu salaa wa yu'tu zaka fa ida faalu dhalik asamu minni dimaahum wa amwalahum illa bi xaqi lislam wa hisaabuhum ala allah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Yàlla digal na ma naa xeex ak nit ñi. Nit ñi la wax, naa xeex ak ñoom. Ki gëm nit la, ki weddi nit la, naa xeex ak ñoom ba ñu nangu ne Yàlla dong la ñu war a jaamu. Kon loolu ci yéeféer lañ koy appliquer. Ñu saxal ne yonent bi nangu nañ ne Yàllaa ko yónni, loolu ci yéeféer lañ koy appliquer. Ñu saxal julli, yéeféer dugg na, jullit dugg na. Jullit bu nangu ne Yàlla la ñuy jaamu, Muhammad Yàllaa ko yónni, waaye moo lànk ne du julli, dañ koy forcer far force mu julli, wa illa xutil, parce que dañoo jël na xukmu murtad, dañ koy forcer, da ngay julli fal force, nekkul mu koy neex de, fal force. Parce que bu toogoon ne gëmul Yàlla, moo lànk, moom yéeféer la, luñ koy def? Dara. Taxaw ne moo lànk, moom yéeféer la, waaye xeexul ak kenn nag. Kon jullit du ko def dara, duñ ko def dara, dañuy julli ji bàyyi ko fa mu toog, parce que yéeféer la. Waaye mu jóg nag mu ne man duma yéeféer, gëm naa Yàlla, gëm naa yonent bi, ñu nodd mu ne julliwul, fal force, fal force. Bu doon xale sax dañ koy duma, waxatuma la ak mag. Xale bu amee 10 ans bañ a julli, luñ koy def?
Duma ko. Mag bu majeur nag bu julli luñ koy def? Rey ko. Naam, parce que murtad la. Kon hakaza, kon sharia yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu leer la ñu jàngal de. Wa yuutu zaka, azaka yi noonu la, imma zaka wa imma al qatl. Lu dul nag nay boobu moom génne woon nañ ko. Mu yonent bi ne suñu defee loolu lan nangu nañ ne Yàlla lañ war a jaamu, Muhammad Yàllaa ko yónni, ñu ngi julli, ñu ngi génnee azaka ci seeni alal. Mu ne ñoŋal nañ seen deret ak seen alal. Deret jaag alal ba ñoŋ na, kenn dootu leen dóor, kenn dootu leen rey, parce que ñoŋal nañ ko. Alal bi it kenn dootu ko laal ndaxte ñoŋ na. Illa bi xaqil islam, lu dul loo xam nag loolu islaam a ko moom. Yooyu nag yu baree bare yooyu bu amee rek loolu dong mooy tax, ndaxte loolu nit dina ko def ba pare ñu rey ko. Waaw, parce que dafa rey, parce que dafa njaalo. Hakaza nit dina ko def ba pare ñu dagg ko, kon ba léegi deret ja ñoŋul parce que dafa sàcc. Dina ko def ba pare ñu duma ko parce que dafa njaalo wala dafa tuuma ci njaalo. Gis nga, illa bi haqqil islam la muy ëmb lu yaatu la lool. Bul ne gëm naa Yàlla, gëm naa yonent bi, def naa nangam, joxe na asaka, julli na, kon sama deret ñoŋ na, xalaas. Déedéet, boo ñoŋalul deretu jàmbur it sa deret du ñoŋ. Kenn dootuma dóor kay, bu màndee ñu duma ko, bu tuumalee ci njaalo ñu duma ko. Kon illa bi haqqil islaam. Yeneen yi sew yi des nag, wa xisaabuhum ala Allah. Léeg-léeg nga xam ne du jar imam di ci jot wala procureur di autosaisir, du ko jar. Mooy yu sew yi, yooyu dañ ko koy bàyyeek Yàlla. Naam, léeg-léeg fen yu ndaw yi, donte fen moom warul am bu ndaw, bokkaale yu ndaw yi hakada, yooyu wa xisaabuhum ala Allah. Loolu moom dañ koy bàyyeek tabaraka wa taala. Wax ji moo taxoon Umar ibnul Xataab radiallahu an la Abu Bakr ni Siddiq radiallahu an ne law mana'uni anaqan kaanu yu'adduunaha ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la qaataltuhum alayha. Wal anaq al untha min waladi al ma'ad ma lam tastakmil sana. Naam, moom Abu Bakr Siddiq mu ne buñ ma xañoon ci asaka mbote. Lan mooy mbote? Mbote mooy lan? Wala doomu béy. Mbote doomu béy. Naam, doomu xar nag nu ñu koy tuddee? Moom itam mbote. Olof moom mbote rek. Mbortu. Waaw, mbortu. Kon doomu béy bu matul at mooy anaaq. Mu ne loolu buñ ma ko tere woon rek, man Abu Bakr Siddiq ma xeex ak ñoom. Xam nga loolu bariwul. Ah, am na ci riwaaya iqaalan, mooy li ñuy jatangee gëlëm. Ñun li ñu gën a xam mooy fas. Ñaari façon jatang moo am. Mooy benn bi boole tànki kanam Am beneen booy boole tànk gannaaw ak tànk kanam. Nu ko olof yi di wax léeg-léeg ñu koy misaalee de, kii boobu nu mu tudd? Déedéet, léeg-léeg ñu ne xaw ma, fàtte naa tur bi daal, mais dañ koy misaale tënk wala jatang, mais am na misaal bu ko olof yi waxee, ñu ne sang ko sax du tere mu xeñ xaw ma lan. Léeg-léeg ñu ngi koy wax, mais fàtte naa misaal bi. Riwaay yi ñëw na, bu doon loolu lañ ma tere sax ma xeex ak ñoom. Kon buum bu ñuy takk buñ ma ko tere woon sax ma xeex ak ñoom. Kon loolu li muy wone mooy asaka du caaxaan, du caaxaan. Te wax ji mu wax, ñoom xulafa ñett ñi fekk si nañ ko ci, mooy Umar ibnul Xataab ak Uthman ak Ali ridwanullahi alayhim ak mboole seeni saxaaba yi, ñu d'accord ak moom xeex ak ñi bañoon a joxe asaka. Naam, ñi bañoon a joxe asaka, ñi ko bañ a joxe te nay la nag, nusuus yi mën na leen yóbbaale de, parce que heure ba ñuy xeex ñëwuñu di leen laaj yow danga koo weddi wala dangaa nay. Déedéet, ñi bañoon a joxe ñëpp lañ xeex. Te ñoom itam li taxoon ñu bañ ko, ñoom ñëpp kenn nekkuloon yéeféer de, taawil fasid, déggin bu baaxut la woon, déggin bu baaxut. Ndax Yàlla daane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlal ci ñoom azaka ñaanal leen. Ñu ne nag ñaanuk yonent bi moom ban ñaan moo tollu noonu? Ñu ne loolu condition la, gannaaw ka doon ñaan dundatul, kon lañ doon jël war na dàkk. Saxaaba yi ne déggin boobu baaxul, déedéet, farata du ñu ko farata conditionné ko ci lu fiy jóge la, loolu du condition. Ñaan bi min baabin ihsaan rek, ñaan na ñaanul asaka bi day ñëw. Kon ñaan boobu du ngeen ko fi def condition abadan. Ñoom ñu sax ca loola, ñu xeex ak ñoom ba am ñu ci dee. Kon loolu boo ko seetee du caaxaan. Kon lii lenn la ci mbiru asaka. Li ñuy ñaan nag ci borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla nañu boole ci ñiy génnee asaka, Yàlla nañu boole ci ñiy génnee asaka te di ko génnee ci sellal. Doonte itam nag nangu asaka du sikk nag, du sikk de, parce que cër la boo xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo la ko jox, ñu jox la ko, kon nangu ko du nekk benn sikk. Est-ce que yow yaa ngi joxe asaka, keneen jàpp na ne yow daal yeeyoo nga asaka, mu ñëw jël 1 million jox la, mu ne la lii asaka la, ndax danga koy wax ne déedéet, non non non, man du ma lekk asaka la, loolu mën na la ci bañ a fekk xuus. Mais yow itam na seetal ñi ko yeeyoo nga jox leen. Hakaza bu ñëwee jëlal, xam nga 100 ñu ko yeeyoo, demal jox leen ko, xalaas jeex na. Moom xelaatam ci yow la def wala ñàkkaa xam la def. Parce que léeg-léeg man nit woo ma ne nangam de laa doon génne, ndax mun naa ko jox sama baay. Ah yaa axi, déedéet, loolu des la sa baay moom. Ndax mën naa ko jox sama yaay? Ah non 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 non. Ndax mën naa koo jox sama goro? Bien sûr, waaw man na kay. Sama mag, waaw waaw, parce que dundam waru la. Ki dund war kooku dong la ñu tere. Dinañ ci yegg si ci buntu bi incha allah. Ñu ñaan ci borom bi subhanahu wa taala, Yàlla nañu defal tawfiq. Salaamu aleykum wa rahmatullah.